Barkaati démb ci dëju maam Sàmb bi, sëñ Aada yi ñu ngi taxaw. Lay di fay suma nijaay la. Dama ne dëkk yëpp wooloo nañ. Dialogue islamo-chrétien sax mu ngi am, te ñooñ islam mënuñ juboo. Lii lan la? Te man mag ñi ñoo réere suma mbir, te waroon ko réere ndax gisu leen benn jëf ju bon ma jëflante ak yéen. Bi mu jëlee parole, xam nga lu mu wax? Suma dënn dafa rëcc. Ndax ne su lay ñaan, su lay ñaan la xewoon passé na, billaay passé na, dootut am mukk. Lu baax rek mooy am, lu jub rek mooy am. Kon la Cheikh Moussa wax ne da ngeen am ndam ci ñoom, lii la wax. Kon nag yéen it, yéen waa Pambal, yéen taalibe yi am secret bii, seen mag ñii dana leen uuf, dana leen yëkkati, dana leen yóbbu ba fu ngeen bëgg ak ngeen àgg fa. Fu ñu leen tere woon dañ leen yóbbu ngeen àgg fa. Ndax kat séeréer kat loolu la xam, mbudaay day fépp fu ñu ma tere woon yóbbu nañ ma fu ko ëpp. Xam nga liñ ma doon def? Dañ maa bàyyi ba ma nekk ci biir jeetaay. Man ngente bu amee damay waxtaan. Ba ma ne assalaamu aleykum, mag ñi ñëpp jóg génn bàyyi ma fa ak nàkk ya. Billaahi wallaahi taala, ñëpp laa wax, ñëpp laa wax, dem bàyyi ma. Benn dëj man dama doon bàyyi bu sëriñ bi délégué buy pare rek ma jël kàddu. Dëj bi yëpp ñu ne jóg leen bàyyi ko, ñëpp dem bàyyi man dong ma des ca dëj ba. Billaahi wallaahi taala, tollu naa jamono mbudaay suma deret daf may xeeñ. Daraje Cheikh Moussa moo wàccoon mbudaay rek, loolu rek affolé wu ma, ma dellu gannaaw. Mag ki nga xam ne gënut la deret, gënut la dara, dajeeg yow bu la gisatee wax auzu billahi mina seytaani rajim, auzu billahi mina seytaani rajim, billahi wallahi taala, seytaane bi yàq dëkk baa ngi. Moo tax dama ko nettal sëñ bi ne bés, mun ma Souleymane def ko bande, Souleymane def ko bande, moom la Cheikh Habib daan fàttali léegi ne ma bande bi maa ko gardé. Ma ne ko sëñ Modou man de amatoo bande, mu ne ma gardé naa bande bi, waaye du ma ko jox kenn, ku piqué rek. Man ko sëñ bi ma ko digaloon dinaa ko def. Benn taalibe Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass jarbaatam moo ko dégg enregistré ko. Kon nag war nañ xam ne Cheikh Moussa Sy defar na adduna bi de, waaye li mu defaree adduna war nañ koo xool de. Suñ ne tawhid la, war nañ xool tawhid mooy lan de. Tawhid du waxantu de, tawhid mooy lu ma sëkk la. Dafa am koo xam daf naa téléphoné, mu ne ma sëñ bi mbaa defuma shirk? Ma ne ko luy shirk? Mu ne damaa gis ci internet Fatihatul Kitab, ma jël ko taf ko ci suma buntu kër. Ma ne ko loo ci jublu? Jublu bi rek ci la shirk di amee wala mu ñàkk am. Su fekkee da nga koo taf ngir jullit nga, lii Allahu la, taf nga ko rek ngir jullit nga, ma ne ko loolu baax na. Su fekkee da nga koo taf pour muy aay kër gi, dindil kayit la, dindil kayit la. Fi muy aaree mu ngi ànd ak yow. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Moo leen gën a jege seen buumu xol. Su ngeen ko déggee Cheikh Moussa sax da ngay dégg mu ne hablil warid ci bande bi. Ki la gën a jege sa buumi xol bi doo ko seetaan. Te it nit war naa xool laaya ba. Xam nga Yàlla wax, Yàlla dafa wax ne teral na doomu aadama, teral na doomu aadama. Loolu duñ ko seet. Bind naa doomu aadama ci mbind mi gën a rafet ci mbind yi. Laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiim. Bind naa nit ci mbind mi gën a rafet ci mbind yi. Lu mu ca teg? Hey waay, summa radadnaahu asfala saafiliin. Topp na nag muy wàccee, di ko wàccee ba mu gën a wàcc. Xam nga lan mooy wàcc? Dama ko wax benn aare, mu ne ma non sang, comme lépp Yàlla la, man ngaa takk, man ngaa def lu nekk. Ma ne ko da ngaa juum, sa déggin moo rafetut. Du oto yëpp oto la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko suñ buggee embarqué oto yi, oto yu ndaw yi la ñuy teg ci kaw oto yu mag yi, wala oto yu ndaw yi la ñuy jël, oto yu ndaw yi la ñuy jël teg leen ci kaw oto yu mag yi, wala oto yu mag yi la ñuy jël teg leen ci kaw oto yu ndaw yi? Mu ne ma bu ñuy embarqué oto yi, dañuy jël oto yu ndaw yi teg leen ci kaw oto yu mag yi. Ma ne leen lépp lu duxul nit rek, nit moo ne ca kaw loola. Gannaaw Yàlla nit moo faw ko lépp. Loo jël rek ne lii mooy aar nit rek, nit dafa wàcc, dafa daanu. Est-ce que boobu nit dafa daanu? Gannaaw Yàlla nit moo xelif lépp, mooy ancien supérieur bi, moo nekk ci fi gën a kowe gannaaw Yàlla daal nit.
Li Yàlla wax, yaa Daawuda inni ja'alnaaka xalifatan fil ard. Wax na ko béy, wax na ko nag, wax na ko gëlëm. Nit la wax ne yaa nekk suma kuuteel, waaye nag atteel ma sumay nit ci dëgg. Maa ko xaq. Lan mooy dëgg? Xaq wallah, wallahi dëgg benn tur la ci turu Yàlla yi, dëgg mooy Yàlla. Dégg na ñun liñ ko xam mooy ñaar ñu xeex, ñaar ñu daje, ñaar ñu xuloo, loolu la ñuy wax ne mooy dëgg. Naam, bokk na ci dëgg, waaye sabab bi li tax dog dëgg daal, dëgg Yàlla lay jàngale. Moom nag lii dafa nekkoon bëgg-bëggam, dafa nekkoon itteem. Darsum yooyu nag il faut que ñu indi ko ci suñ kanam pour mu mën ñu jàllal. Gis nga man lenn rek laay xeebee nit, baat boo xam ne Cheikh Moussa Cissé daf ko dàq, nit ki saxal ko. Su ma waxee su ma waxu xeeb naa la. Daf maa yónneelu bu daay ma ñëw toog, mun ma Souleymane baa xar ngeen baax, comme séeréer laa, xaw ma luy xar baax. Ma ne ko ah sànq man xaw ma luy xar baax de, loolu de xaw ma ci dara, loolu laa wax, dama ne loolu de xaw ma ci dara. Mu ne teg ak yaram wa, oh laa ilaaha illa, ne teg ba yàgg. Mu ne ma Souleymane, Souleymane, ma ne ko Cissé, mu ne ma loolu ci xuloo la bokk de. Xam nga ni da ngay wax mu ne la xaw ma ci dara, ni ko wax bi rafetul. Mu ne teg, mais waxuma ci saas ne rafet, daf ne teg bu mel ne ko nelaw bu yàgg. Mu ne ma Souleymane, wax boobu ci xuloo la bokk, waxuma rafetul, daf ma ne ci xuloo la bokk. Mu ne ma siiw na de, waaye ci xuloo la bokk. Dafa siiw nag bu nit ñi miin ko, mu ne waaye ci xuloo la bokk, xaw ma ci dara, ci xuloo la bokk. Ma ne teg, man ma da ngay wax ne jotaguma koo xam, li nga wax noonu jotaguma koo xam, waaye boo ne xaw ma ci dara rek, ma ne ma ci xuloo la bokk. Waaw, baatu daf lay indil yar boo xam ne kenn mënu ko wax nit. Ñun loolu lañu daan teglante, comme xam na ne kii ce tuubeen la boo xam ne dafa jël ci ay baat yu bari, mu bu mën a jàngal lu bari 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 bari. Mun ma Souleymane, xar baax na ngeen ko def. Ma ne ko ah sang bi, xar baax di wax dëgg Yàlla jotuma koo xam. Man ma waaw kay, noonu la ñuy waxee, jotoo koo xam ne. Ma ne ko déedéet. Mun ma xar baax mooy kii jaam la, kii jaambur la, kii tëgg la, kii nangam la. Souleymane, loolu de saxut, loolu de wérut. Te dama leen indil loo xam ne, dama leen indil loo xam ne dafay tënk, dafay dagg buumu njaam. Dama leen indil loo xam ne day jot nit, day tënk, day dagg buumu njaam. Souleymane, damaa gis ngeen jaxasoo lool ci xam-xam te jaxasoowu leen ci askan. Su ngeen demee dindi leen loolu. Ma ne ko ah, loolu ci olof la siiw de, waaye ñun su fekkee am na ci ñun it, ma ne ko duñ la ko wax dandang de, ñun ci loolu ci yéen lañ ko xam de, olof lañ ko xamee. Mu ne waaw, olof de seen aada dafa diis. Ma ne ko ñun loolu miinuñ ko de. Mu ne ma soo demee na dem. Ma ne barki dem rek lañ koy nettali ci daara. Kon loolu képp ku ko diisal ci ahlu Cheikh Moussa ci jamono gi ñu toll nii, nga diisal ko rek, jamono boobu dama la woyofal, parce que damaa gis ne kii dund gi pikiiru njàmm gi mu waxoon dafa rate ci moom. Pikiir bi bu duggee doo xalaatati loolu. Mu ne saaba yi dañ jaxasoo woon, saaba yi dañ jaxasoo woon, saaba yi dañ jaxasoo woon ci askan, dañ jaxasoo woon ci lépp, loolu moo leen ko may. Loolu moo taxoon ñu nekkoon benn. Kon lii nga xam ne moo ñëw ci Pambal tey, yéen tund Pambal, yéen mbokki Pambal, mbokki séeréer, giiñ naa ci magu borom ne bàyyi leen lépp te jàpp seeni doom. Seen doom li ñu yor kenn du ko yor deltu gannaaw, ku ko yor da nga baax àdduna, da nga baax àllaaxira. Dañ daan wax ne xam-xam bi de du yokk wërsëg, xam-xam bi de du def nangam. Ma ne déet, loolu yéen a ko waxee noonu de. Cheikh Moussa waxul loolu de. Cheikh Moussa daf ne xam-xam bi seen lépp a ngi ci. Fekkee man rek ko dégg, xam nga kon su boobaa du siiw. Seen xam-xam bi la ngeen yor, seen lépp a ngi ci. Na ngeen jàpp it ne moo yëkkati askan. Fu mu fekk askan bu suufee dana ko yëkkati mu jëm ca kaw. Ku wax loolu? Cheikh Moussa Cissé moo ko wax.
Kii rëddal nañu yoon bu wér péng, yoon bu sax. Gars yi dama toog ñoom ñu ne jóg dem de oote ji Yàlla, fu nekk ñu dem dafa oote Yàlla, ay góor ak jigéen, fu nekk ñu dem dafa oote Yàlla, loolu wéru saxut. Ma ne ah, man de gis naa laaya boo xam ne wéral na ko. Dina ma ah, ma ne ko waaw. Yàlla dafa wax ci Alquran kunu rabbaani, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne hee, nekk leen ay rabbaani. Rabbaani mooy lan? Nekk leen ay Yàlla Yàlla mooy nekk leen ay yarkatu nit ñi ci Yàlla. Kunu rabbaani, nekk leen ñiy yar nit ñi yóbbu leen ci borom bi. Ko àgg ci Yàlla looy doon? Nekk leen ay rabbaani. Kon nekk borom bi digal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa xeet yëpp nañ nekk ay yarkat te nit yóbbu leen ci borom bi. Kunu rabbaani, nekk leen ay yarkat. Kon ndax wax boobu jeexut? Kon ñiy fabriqué wuñ dara. Dafa am baat boo xam ne siiw na, mais siiw bi taxul mu sax de. Ahlu sharia ñoo ko firi noonu. Damay waxtaan ak benn waaye mu ne Yàlla nee na laysa ka mislika shay'an, Yàlla amul melokaan. Ma ne ko waxaatal beneen laaya alquran, sëñ bi ne na ku la ci xee rek dafa koo gën a dégg. Xam nga li Yàlla waxaat ci beneen aaya, allahu nuuru, dégg loolu de, allahu nuuru samawaati. Est-ce que dégg nga wax ba? Kon nag buñ ne nekkul lu concret, aha kay, du lu concret, lu concret la. Xam nga li tax allahu nuuru samawaati? Xam nga bi ko waa ji de firi lim firi, déggam la waxee, daf ne Yàlla moo leeral asamaan, kii moo dégg di arab. Allahu nuuru samawaati la wax, daf ne allahu, ñu ne ko ah, mu ne mooy leeral asamaan. Lu tax nag firikat yi bu ñuy firi ne allahu moo leeral asamaan, moo leeral suuf si, déedéet. Pourtant suuf si lu ñuy daj la, asamaan si lu ñuy daj la. Allahu nuuru samawaati, léegi Yàlla moo la leeru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, wa ma baynahuma, ak li ci diggante bi. Te li ci diggante bi lan la? Nit la, jinne la, fas la, nag la, ak yeneen yi ci diggante bi. Kon lu tax ñu ne du concret? Laay alquran dégg ko mooy li jafe, mais ñi koy firi nag ñoo am njuumte, ñooy wax ne waaw parce que moo leeral asamaan, moo leeral suuf si, leeral li ci diggante bi. Déedéet, allahu ñu ne teg mu ne nuur mooy leer samawaati asamaan si, fil ard ak suuf si. Ndeka mooy leeru asamaan, ndeka mooy Yàlla mooy leeru asamaan si ak suuf si. Mu wax lan moom? Moom mu wax lan? Mu ne Yàlla dafa buur bët, soo ko xasee gis jeex na. Yàlla ñaari xaaj rek la, te moo ko waxal boppam. Huwa, dama koy firi, mu ne waa ji ne bi ne huwa saahir, mu ne waaw loolu mooy garab yi. Ma ne ko deet deet, bul waxal Yàlla lu waxul de. Aaya alquran sababu nusuul lañ koy déggee. Loolu mooy tàmbali aaya ba. Lan mooy sababu aaya bi? Lu waral aaya bi ñëw, aaya bi wàcc? Aaya bi amul sababu nusuul. Yàlla mooy wone darajay kattanam ni mu em. Léegi nag déggal aaya bi ca njëlbeen, huwa fu mu jëm,